Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko tàmm defee rek, noonu laa ko defaatee, ñëw seet si ndaanaan champion, muy doomu Canaba, doomu Géejawaay, muy Guy gi. Guy gi, ku ne xam na ne kenn doot ko présenté. Dama koy bàyyi mu nuyoog suñu mbokki internet yi à travers Baol TV, di big up ki nga xamante ne mooy Badou, sama caméraman. Guy gi, maa ngi lay nuyu di la ziar, mais Guy gi, balaa ma lay nuyu wala ma jox la micro, sa sañse rafet na, defati nga sa manin.
Waaw Pël, maa lay fay, di la wax ni merci, di la wax ni auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yoon tamit, sant sama ñaari waajur, maa ngi nuyu waa Thiénaba Seck yëpp, nuyu Baye Seck, Yàlla na Yàlla fa yet bi xalifa général yëpp ak bépp mboolum jullit. Di wax ni gàmm gi ñu jógee rek, lépp lu fi ñaan rek, Yàlla dafa tawfeex wàcce ko Sénégal ak bépp mboolum jullit, réewum jullit. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu sama papa ak sama yaay, sama famille Waré Sarr, maa ngi nuyu Nas Mambay Tata day Caab yaare, maa ngi nuyu képp xam ne famille Waré Sarr nga rek. Di nuyu sama famille daal, di nuyu sama soxna, di nuyu sama yaay, di nuyu ñëpp ñoo xam ne vraiment ñooy bëggee Guy gi. Waa États-Unis baa ñu kenn, Laay Ndiaye, Yama Yamu Ndiaye, Mama Mati Daam Daben Ndoy Cuus, Yàlla baatu sama coach su boo, maa ngi koy nuyu. Moo Ndiaye séeri Madeleine, maa ngi koy nuyu baax, sama grand, suma xarit la. Di nuyu sama benn grand bu nekk au passage Paris, Jibi si la, suma mag la, suma xarit la. Jibi si la, maa ngi koy nuyu baax, gàmm gi jàpp na ci baax a baax a baax, ak moo Ndiaye séeri Madeleine. Di nuyu tamit Jamil Noura, waaw Nourou la, Jamil Nourou la, kooku baax, sama waay la. Bi may gàmm daf moo ba ma ñëw ndeysaan jox ma xaalis bari. Waaw, muy ku baax, di ko nuyu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu sama xarit Dara Sarr ak famille Dara Sarr gi yëpp. Waaw Pël, yow di la nuyu, di nuyu sa cameraman.
Sa sañse lan la? Ñu ñëw ci sañse bi ba pare, xam nga maa yow buñ toogee day neex.
Waaw, pourtant Pël yàgg na de, dama def oyof nii rek, am sama benn sëriñ bu ma war a seeti nii rek ci samedi gi quoi, incha Allah.
Damaa déggoon daa am ay jàng yoo war a dem.
Non, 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 damay jàng, daa am lu may, damay jàng de, damay jàng de, yaa ma gën a xam.
Ayca, jërë ngeen jëf. Comme ni mu ko waxee rek, ci weeru gàmm bi nga xamante ne ci lañ nekk, di ñaan jàmm, ndax nee naa leen lu dul jàmm, jàmm ko gën. Kon Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi ak biti réew fépp nag. Guy gi, tey damay ñëw ak yow nag, wax dëgg neex Yàlla, ci combat yi, ñëw ak yow sa carrière. Boo bëree mu neex, boo tuusee mu neex, boo signature mu neex. Guy gi am na combat rek, loolu day yëngal réew. Guy gi bëre ak rëg-rëg ba pare yéex a am combat, ci adversaire yi la, ci promoteur yi la, wala ci yow la? Fan la takkatémbee instant bi, ndax ñëpp namm nañ retour de Guy gi?
Waaw, ci adversaire la Pël benn, mun naa ni mun naa tamit ci promoteur, parce que promoteur doon tëgg leen Guy gi, adversaire tamit yi ñu lay posé yow doo ko bëgg. Comme li ma la waxoon rek, instant yi maa ngi ci pala kaaw Eumeu Sène, xam nga, pour ñu décrocher combat boobu noonu, ñu ngi ci nag quoi. Waaw, ñu ngi ci. Beneen bi mooy yenn adversaire yi moom doo ko bëgg moom, parce que yenn adversaire yi moo la yóbboo yenn kii yi quoi.
Yenn adversaire yi dañuy anniversaire.
Waaw, yooyu moom na, yow moom nañ xaar quoi, waaw, yooyu moom nañ xaar quoi.
D'accord, léegi dañuy ñëw Guy gi nag, tey damaa bëgg ñu waxtaan. Dinañ dugg ci ambiance, mais dañuy waxtaan ci làmb tuuti. Bi nga jógee ci Siteu, ñu ngi la doon proposer, je pense, Papa Sow, mu échec. Te Yàlla làmb di dox, di dox, di dox ba nga jël rëg-rëg, mu nekkoon combat déclenchement ci yow, nekkoon combat déclenchement ci moom. Mais Yàlla mooy maye, da ngay def li nga mën, mu def li mu mën, Yàlla ànd ak ki nga xamante ne mooy rëg-rëg. Mais tey boo génnoon ci làmb jooju, ci combat boobu, ci la sa yoonu làmb gënoon a mën a leer. Tey jii doo am sax problème mu adversaire, ndax tey Eumeu Sène mii nga yóotu da lay jël far force. Yaa ngi dégg, mu may la chance. Tey ñu lay tuddal ki nga xamante ne mooy Yékini Junior. Yékini Junior, làmb boole leen ci lan mooy Tapha Tine, ci la jógee, yow Tapha Tine daan la, kon foofu làmb boole na leen. Nga foog ne jël Yékini Junior, comme que Eumeu Sène mi nga xamante ne moom nga yóotu ba tey waxagul waaw, gënul nga wonewaat sa bopp?
Waaw, combat déclenchement boobu nga wax mag Reug Reug, man moom ci lañ tolloon, mais moom moo ci tolloon, man déclenché naa bu yàgg. Moom moo ko waral mu bëre combat bi moom Sa Thiès, di ñaan Sa Thiès Yàlla may ko ndam ci kaw Reug Reug. Man déclenché naa bu yàgg, maanaam ñàkk jël combat bu baax moo tax tey mu demee nii, mais bu ma jëloon combat beneen boo xam ne suma morom la, ñi ma bëreel ñu bëre ñoom, kon du demee nii. Yékini Junior noonu néewoon du ma bëre ak moom, mais dañ cee tolloogul pour ñun ñu fay ñu luñ jaral pour ñu jël ko quoi, moo tax.
Maanaam fayaguñ la li ko jar moo tax bëreegul.
Pour ñu bëre ak moom quoi, mais ba ñu pour ñu bëre ak moom.
Mais la koy wax.
Waaw, am na ñuy wax, am na ñuy wax, am na ñuy bàyyi, mais daal li ma la mën a wax daal, combat Eumeu Sène bi daal ci lañ gën a focus pour taxaw ci.
Mais yow daal xooloo ay Yékini Junior ak yooyu.
Waaw, su ma amee Eumeu Sène man moo ma gënal, mais du ma ne xooluma ko, mais bu ma amee Eumeu Sène moo ma gënal. Mais lu ma la mën a wax daal ci pour nga gëm ko, ñun daal fi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla moom li ma gëm man, incha Allah dinaa bëri te su ma bëree daal, su ma bëree nañ xam ne ñëwaat naa daal.
Parce que keroog rek ndeysaan maa ngi tooñ Fall Ndiaye di ko wax na ko ah niveau ménagère bu bees ba pare dégg ko ma la quoi. Waaw, Fall moom ndeysaan dañoo laale woon, sama waay la, mais biñ duggante waatee di nga xam ne kii nit ku baax la ci affaire Bou Siteu bi. Fallou Ndiaye, ma ne ko nag comme que léegi moom laale woon nañ, léegi yaay niveau ménagère bu bees, di ko nuyu ba au passage, mu nit ku dëgg ko direct. Waaw, bu naan incha Allah yow moom, parce que affaire direct Bawol ji yëngu daal, parce que xam naa li ma wax moo wax dëgg Yàlla, loolu gor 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 rek koy wax moroomu gorom. Waaw, moo tax.
D'accord. Léegi nag ndaanaan bu toll ni yow, champion bu toll ni yow, bu njëkk ba ak léegi changement am na tuuti par rapport ak adversaire yi. Bu njëkk ba Guy gi mooy bëre, daan na wala daan nañ ko, du tee dañuy déggaat Guy gi ci làmb. Mais instant bi jafe na pour nga am adversaire. Léegi ñi ñu lay proposé dafa nekk ñoo xam ne boo leen jëlee du la jëmale kanam wala ci kase yi la, loolu tamit foog mu leer.
Yi daal pël, maa ngi xaar diggante Papa Sow Siteu vainqueur bi, wala ma xaar Eumeu Sène. Diggante Papa Sow Siteu foofu am naa vraiment am naa fa combat boo xam tamit bëreeguma ko, parce que làmb la. Loolu daal laay xaar fi mu, mais à part loolu moom nekkuma fii naan jël booy di may sens ak yooyu quoi, parce que may sens moom bàyyi naa ko, may sens moo la indee yenn détails yi quoi. Waaw, te làmb Te làmb pël dama cee dese quoi.
Boo ci wàccaat.
Du ma fekk nag lu samay rakk wala bëri ma dem bëreeg loolu, bëreeg ñoom quoi, waaw.
Maanaam yow daal ci tànku kanam nga am, amoo tànku ginnaaw. Boo yaa ngi ñëw de, ñoom Franc, ñoom
Boo yaa ngi ñëw, mais ku fi ñëw rek di nga fekk yow nga def li nga war def, ma jël la. Mais nii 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 moom man ñooñu ñëpp ñu ma bëral kenn bëriwu ci kenn. Waaw, kon defe naa ne wax dëgg Yàlla du ma demaat naan bëgg a bëre wala may bëgg a sacrifier sama carrière bay nam fekk waxu di tourné di jëlaat loolu, kon jërul may bëre, naa toog dem defi leneen sax.
Ay ca sama gars yi, leer na, nee na du dellu ginnaaw. Siteu wala Papa Sow vainqueur bi la soxla. Am na fa combat revanche, am na fa ku mu war a bëree. Maanaam bu dee revanche diggante moom ak Siteu la, bu dee ki nga xamante ne moom la war a bëree mooy Papa Sow la bëree, bëree lagul ba léegi. Bu ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène Tachinga bu nee déet, ñaar ñooñu lay xaar. Nee du dellu ginnaaw, mais xale yi nee na ku ci ñëw di nga fi fekk loo xamante ne mooy loolu. Kon Guy gi fam ne woon ba tey fa la ne.
Non pël, man boo ma xoolee sax xam ni may doxee, xam ni may gisee, xam ni fa ma nekkoon fa laa ne, te en même temps mooy suma entraînement, suma lépp. Mais combat bi nii ku gis Guy gi xam ni Guy gi ñëw na nii rek, mais jëmm ji moo ñëw, mais Guy gi dëgg ñëwul, mais Guy gi mu ñëw dëgg-dëgg làmbam leneen la ñuy wax. Mais loolu comme que passé nañ ko, duñ ci nekk, nañ fekkee daal ba incha Allah buñ ñëwaatee ñu xam ni kii dafa juum quoi.
Kon neel gars yi rien n'a changé.
Waaw, non, waaw, non, ñoom xam nañ dara changé wu, xam nañ dara changé wu. Samay supporter ñëpp maa ngi leen di waxaat ne leen carrément ñu xaar lu bees tàq tàq tàq, te moo am incha Allah. Waaw, moom sax moo am.
Làmb nag jeex na, waxtaanee woon nañ ko fee, dañ koy waxtaanee waat. Comme Reug Reug mënut a ñàkk, dañ koy tudd, même boo ko daanoon sax dañ la koy tuddal. Waxuma la ak bam la daanee, Yàlla moo dogal mu war laa daan, daan na la, champion la. Ñu koy félicité di la encouragé mu ñëw duggaat. Keroog dégg nga ko, nee na gaal bi ba tey fi la ko teg, mu dajeeg Sa Thiès. Jot nañ sax buuxante, xam nga lu la bett da lay mën. Bu max na Sa Thiès, Sa Thiès bu max ko, bu max boobu indi na ay polémique. Ñaari adversaires yi waxoon nga ne am na différence, yow doo Sa Thiès, Sa Thiès du yow, na def attention. Bi nga leen gisee ñoom ñaar ñu face à face, lan nga gisaat?
Non pël, bu ma toogee fii naan Reug Reug amul doole, Reug Reug amul mystique, Reug Reug ñemul Sa Thiès, loolu bëgg lu neex Sa Thiès la. Sa Thiès wax naa ko définitivement, man ak moom naa ko carrément, boo du ma wax jugal sa bopp, mais dama ko ni carrément boo nekkee ci li nga war a nekk, boo nekkee ci li nga war a nekk, combat bi dina yomb ci yow. Te maanaam mu nekk à top, ñu bañ ko yombalal ne ko bul def lii, bul def laa, bul def lii. Ku ko ah non, ku koy wax yaa ngi indi ay détails. Favori nag bi mooy Sa Thiès, mooy favori, mais ku koy wax yaa ngi indi ay détails ci Sa Thiès di ko mettre combat.
Moo tax Sa Thiès mooy favori?
Non, mooy favori. Beneen bi, man sama favori bopp, comme que commentaire rek wala kenn ko da ngay xam ne wala neexee, man sama maa ngi leen naan man sama favori bopp, man pour mu leer, sama xalaatu bopp, sama analyse bopp. Waaw, beneen yaa ngi dégg. Beneen bi ay bëmax yi yeeg loolu kenn du ci gisé mbër. Bëri naa fekk ama neex, man bëri naa fekk ama neex, yëkkati ko yëkkati, mënuma ko yëkkati. Non, déglu rek, signature contrat la woon. Gars yi nan daa diis, mënu ko yëkkati. Jour lamb ji trois fois laa ko buddi ci kaw. Jour lamb ja trois fois laa ko buddi ci kaw. Gis nañ fi mbër moo xam ne day contact ci écurie, du daan kenn, arène kenn mënu ko daan. Mais yooyu moom ay détails la, parce que lamb beneen affaire la, beneen level la. Mais bu doon tey tekki ngemb, tekki ngemb ci biir géej gi, di nga gis ñu daan ci mbër moo xam dañu daa të, amul dara ba mu tiit. Mais yooyu tamit dafa baax ci signature, mënul ñàkk. Kii def na ko lii, def na ko lii, taataal Sa Thiès mun am pied bi mu tegoon, man sax seetaanu ma ko, damay dégg ñu ko wax, mun am pied bi mu tegoon du pied APM.
Est-ce que bàyyi na ci xel tamit?
Moom laa la wax, pied bi mu tegoon du pied APM, mu ñëw bett ko. Loolu tamit mënoon naa dal Reug Reug.
Mais xam nga waaw, moom laa non seetaan moom, mais nag da ngay gis des fois nit def la benn affaire boo xam ni ñu jàppee ko indi TikTok wala ñu dugal ko fii, ñu ni kii ak ëpp doole, te fekk boobu Yàlla xam na ni ka ko ba sax xam na ni kii am na doole.
Ñoom ñaar ñëpp a bu waxante ah.
Ka ko ba sax xam ni kii am, mais bu ñu runkum ba ñaari kurpañ dalante ba jàppante 5 minutes dem wala 3 minutes dem, ngay xam ko ëpp doole. Waaw.
Si sa biir wax am nga loo ma wax, mais man dama koy leeral. Gars yi dañuy faral di wax naan làmb ñi nekk ci li nga xamante ne mooy tuusi ñooy wax, mais mbër mi ci boppam moom miy dugg ci enceinte bi moo xam la fay xew biir ci biir enceinte bi ak ñiy wax si biti. Tey soo ma doon jox différence ak liy xew ci biir, yéen da ngeen di faral di wax naan liy xew ci biir yéen rek yéen a koy xam.
Dama la jox benn exemple rek. Combat Gris Bordeaux Balla Gaye bii daje, ñu daje ñoom ñaar, ñu dóorante dóorante dóorante, ñëpp ngi naan Balla Gaye jeexal ne nag, mais billaahi ko xamoon li ci 2 minutes 2 minutes dajante ñaari ponkal dóorante amul bàyyi. Ku ko xamoon su gisee mbër mu toog bëre une minute boo xam dañoo dóorante sax dina ñuy jàmbaar lañ, dañ koo xamul nag quoi, dañ ko voilà, dañ koo xamul.
Dañ ko war a delloo
Moo tax yooyu du ma ci sori, ñun ñuy mbëri xam nañ, doo gis benn mbër di commentaire ci loolu.
Yow biir géew lan moo la fa mos a?
Non, biir géew war a daanu daanu rek ak ñëw bañ a yóbbu forme daanu rek war a.
Mos ngaa dugg biir géew absenté?
Non, Yàlla tere ci àdduna, man may gaynde, man ma dugg ci biir géew di animé, xool sama combat bi passé, xam naa damaa blessé, mais animé lamb yow dama ko animé de. Reug Reug dafa kii, ma ne ko gaawal pare ma daan la, xëppoo saafara si, jël paftani të të nekk à forme nag, du ma absenté, Yàlla tere.
Te yow boobu xam nga ne blessure bii mënut a dem.
Mun ta dem bañ a bu baax daw ma def sama jom, dama ko bëggoon dóor mu daan, ay loxo laa bëggoon xeex ak moom, war na Yàlla.
Mais sa jom ak sa njàmbaar.
Waaye loolu waaw yeey bon yow pël yooyu waaw, moom it tey rek xaar na lu yàgg, dawul dal sama kaw, parce que xam ne guy kenn dal ci kawam, man kenn dal sama kaw, nit du dal sama kaw.
Mu bloqué. Mu doon nandite moom it. Mais buddi bi kañ lay ñëwaat sempi boobu nga xam ne gars yi ci moom la ñuy xaar guy gi?
Ku nangul ma jàpp sa ngem pël, nu ma lay buddee? Ñoom nanguñ ma jàpp seen ngem, du ma leen buddi. Fii ko ñu bëri sëriñ bi la ñaanal ne la man mun naa la ñaanal, mais mun ma assuré mu jàpp sa ngem. Bu ma jàppee sa ngem, bu ma jàpp sa ngem, nu ma lay buddee? Mënoo buddi ci ay poqataan ak ay tànk ak yooyu, mais sa ngem moom bu ma ko téye moom ñu jàppante. Reug Reug tey bala mu doon neex ñun ñaar ñu jàppante ay ngemb, ñu jàppante woon ay ngemb tey ñu xam ba xam. Mais nag sant Yàlla quoi, comme que jàll na ci jàmm, ñu ngi xalaat daal li war a ñëw nii incha allah waaw.
Sa prochain adversaire yaa ngi koy waaj bu baax?
Yee, ñu ngi koy waaj bu baax yow.
Ndax xam nga ne danga fay yore bor.
Déggoo li ma la wax fi doon nii, bor bi ma amal waa ASECNA, amel ko sama fans yi, waa Guédiawaye, waa Canaba, sama fans yi fépp sama fans nekk amal leen ko, waa Gambie. Pël bu mu ñëwaatee dina garaaw de. Sama signature bi may njëkk a defaat pël boobu dama ragal bu zemi ñëwul signature bi du àgg de. Non lu parce que li ma war a indi làmb ja laa fa indi.
Sa défaite bi amul benn changement ci sa entourage, ci say supporters, ndax gars yi xamuñu sport, xamuñ kuy daanu, ku daanu rek lañ xam.
Non non, ok, am na ñu ma changé, ñu doon ànd ak man te du te àndoon ma ak Yàlla tax changé naa leen.
Ndax làmb.
Waaw, loolu kay mënul ñàkk. Ak ñi ànd ak yow loo toll loo wax ñu wax ko te yow doo yëg, changé naa ñooñu. Ñi la bëgg, am na ñoo xam ni victoire lañ xam ci yow ak tur ak tur.
Bu défaite amee,
Bu defee amee ñooy toog nga defee ni ñii ay nit lañ fekk wala ñii ñoo nekkoon ci yow waruñu wax fu ñu toog ibbi seen gémmiñ di wax.
maanaam bu défaite amee ñoo naan kii du mbër, xamul dara.
Loolu sax moo ci gën a tuuti, looloo ci gën a tuuti, looloo ci gën a tuuti. Du mbër xamul dara moo ci gën a tuuti de. Waaw, yow yaa xam rek, mais àdduna ak loolu ànd.
Yaay xam ba ca daal.
Yaa xam ba ca, mais après boo ñëwaatee nga xam ba xam ñi leen toppee, nga ànd ak say mbokk, ànd ak say nit, dem sa yoon, defaraat, Yàlla may la dem defaruwaat ñëwaat, loolu rek la, mais du leneen.
Ah, làmb nag daan ak daanoo ànd de.
Moo ànd.
Man bañu ma mbër bu daanu, mais mbër bu daanu ci yaafuus man laa bëgg.
Defal jom fii, daan Yàlla moo ko am, moo ko yor, dernière décision moo ko yor. Waaw, dernière décision Yàlla moo ko yor.
Daan ak daanu moo ànd.
Yeah,
Ku ci daanu daanul ci fulla fayda ak jom.
surtout fayda jeex na.
Kuy daan nga daan ci fulla fayda ak jom. Parce que loolu moo fi am, daan wala daan.
Man sax loolu laa xam, man sax loolu laa xam, loolu mooy àdduna.
Ayca ñu ñëw nag ci le lion de Guédiawaye, Balla Gaye Boy Niang, coow li bëri, signature bi, kii naan ko bu ma laal, kii ne ko dama lay laal force. Balla Gaye jot na ko dóor micro, ñii ne Boy Niang lim def waru ko def, ñii ne lim def war na koo def. Bien sûr war na koo def parce que signature la, dañ leen a fay, dañuy neexal ba mu neex. Naka nga gisee loolu ñoom ñaar?
Waaw, li ñu wax naan Boy Niang lim di war ko def, ñooñu xamuñu làmb wala ñooñu ay supporter Balla Gaye lañ def ni Balla Gaye lam doon def moom tamit Boy Niang bu defee mu fekk si ko ci. Loolu du làmb. Boy Niang li muy def Balla Gaye tolloon na fa, magam moom dajeel da ngay sóoraale tey Balla Gaye lay dajeel, du la may dara. Boo demee sax say mbokk yow da ngay mujj rus, te lépp ci sport la koy teg. Boy Niang tey loolu la defaat, te loolu na ko def ci respect daal. La ñuy waxante ci biir nag ñoo xam mais na nekk respect loo xam dina ko respecté Balla Gaye, ay mots yoo xam ne ñoom ñaar ñoo koy waxante ba mu waaw ba voilà ba bu jeexee, waaw ba bu jeexee du mën a wax Balla Gaye dara ne ko carrément defoon naa la lii, maa ngi jéggalu.
Ba bu jeexee ñaar
Balla Gaye tey man ko seedeel ne ko signé nañ ba pare, waxuma lu ñaaw. Mooy mën na ko teg lu métti, teg ko pression, mais teg pression ak wax lu métti loolu du làmb ja. Boy Niang bëri na ak moom ba pare te tegal sama signature contrat yi amul bu ci Boy Niang wax.
Yi am na boo xam ne sax dañ ko ne xanaa kii dafa guy, dafa ragal guy gi wala dara. Amul bu mu ci wax lépp lu métti ndar ba bi ñëwaatee fii deux lu metti laa ko tegal. Bi mu solee verre toog takk waxul benn baat te ba mu ñëwee damaa daan. Yooyu moom bu ci kenn gisee ni mooy daan mbër meeg ñeme na ko ñemewu ko. Mais daal lenn laay xamal Boy Niang, mi ngi bëree koo xam ni bukki bukki la. Bis boo ko dàqee sa gétt dina ñëwaat. Boo ko dàqee sa gétt, Balla Gaye kuy bëreeg moom bu arbitre sifflé balaa say mbokk seen xel dal ñu yëkkati la ci kawam. Balaa seen xel dal laa wax de, ñu yëkkati la ci kawam. Nit la ko xam ne bu li nekk ci moom, wax naa ko waxaat ko li nekk ci moom bu waree nekk ci moom dëgg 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 100 % nag li war a nekk ci moom mënul nekk ci moom. Parce que tamit booy seet benn tànk bi génn làmb moo ëpp bi benn tànk bi duggaat ci làmb. Ñoo waxante dëgg yaa vérité. Mais nag li nekk ci moom, li war a nekk ci moom ay 90 % wala 60 % bu nekkee ci moom wala 50 % sax bu nekkee ci moom, wallaahi Boy Niang mënul dara ci Balla Gaye. Waaye nag nit da ngay nekk ak moom duñ la wax dëgg, nga def dara ñu la non Balla Gaye bu tëdd nelaw, non non tëdd nelaw daa daan Boy Niang. Boy Niang mii li mu ko teg xam na ni daan Boy Niang ko daan Balla Gaye moo ko gën a lu mu mën de am. Mais Balla Gaye tamit xam na fi waa Guédiawaye fi leen combat bi toll, du moom rek. Na dem wutiwaat doole, yokkaat ñaan yi, gën a contrat yokk, gën a yokk contrat wu tamit ci combat bi, xam ni Boy Niang mi dafa ñëw tey pour humilier ko, ñëwul sax pour daan ko, dafa ñëw pour humilier ko. Parce que gis na dugg na ci luur yi mënu fa am lu bari. Mu ne ko nag comme ci mu dugg naa ci luur te yaay patron luur yi, xaar ma ñëw de war ni daan ma juumoon. Kon loolu nag Balla Gaye waru ko tëddee di nelaw. Parce que comme que dugg na ci luur yi amu fa dara, danaan xaaral comme que damaa juumoon, xaaral kii nangam na ay détails. Léegi nag moom moo war a boole loolu lépp ak lim daan rakam, lim ma daan, lim daan keneen ak keneen, daan ni kii nag jot na ma ne ko fii nga yem. Voilà.
Maanaam Boy Niang chaise bi nga xamante ne moom la teg biir Guédiawaye, Balla Gaye moo ko fi war a génne.
Non, chaise bi moom teggi na ko bu yàgg.
Ah, jàpp nga ne chaise bi génne?
Waaw, teggi na ko. Non, teggi na ko, teggi moom chaise bi parce que boo bëree daanu teg nga chaise bi. La dëgg daan na ko ak num am ak num ko victoire bi mën a am daan na ko. Waaye nag waxuñu waxee teggi chaise parce que dafa daan Sa Thiès war a jëmaat ci mag ji. Loolu Balla Gaye da ko war a tëddee di nelaw di yeewoo ak moom, tëddee di nelaw di yeewoo. Mais man Balla Gaye li mu def gisuma ci dara. Stratégie bi mu def ci pour ni bañ a tontu ak yooyu. Non, loolu la ku matir di def. Balla Gaye dépassé signature contrat di soog yooyu.
Patt la def.
Non, Balla Gaye dépassé na signature di cëpp cëpp mel ni golo googu.
Defante nañ ay yëf si suuf de.
Déggoo li ma la wax. Dépassé na cëpp cëpp di signé di yëf suuf moom mënul ñàkk. La ko Balla Gaye wax la ko Boy Niang di wax loolu moom weñ wu ci jar dee. Weñ wu ci dal dee loolu man xam naa ko. Ñun mbër yëpp la. Waaye dama ne la dépassé na fu muy signé naan ay tuus ak ay nangam nangam nii dépassé na ko. Li mu def Boy Niang moo toll foofu noonu. Mais nag na Boy Niang de ko ci fulla ak fayda respect. Balla Gaye tamit war ko ne suma rakk nga respect. Boo lëggee yéen kàddu yu naaw di jub parce que fii lu fi nit waxi waaye day feeñ. Moo tax quoi.
Maanaam kon Boy Niang bi bëri woon ak Sa Thiès, Boy Niang bi bëri woon ak Gouye Gui, Boy Niang bi bëri woon ak Sa Kajoor ak Boy Niang bi war a bëri ak Balla Gaye, ban différence la am yéen ñett ñooñu?
Non, bokkul. Boy Niang bi moo gën a bëgg combat bi. Boy Niang boobu du Boy Niang bi. Boy Niang bi bëgg na combat bi de. Bokkul. Moo tax Balla Gaye man la il faut mu xam li géejawaay combat bi jaral leen. Waxuma la moom. Loolu rek la mën a def affaire bi am ampleur ci moom. Mu xam li géejawaay combat bi jaral.
Maanaam combat bi daa jaral Guédiawaye jaral Pikine.
Maa ngi dégg Balla Papa Boy Djiné ci benn interview mu ni Balla Gaye mu ñàkk roi bi sax indi daan leen boole Boy Niang moo gën a c'est vrai. Mu bañ a indi ay roi ay titre roi daan Boy Niang ñàkk li muy wuti moo gën moo gën.
Kon combat bii diis na de.
Moom laa la wax yow comprendre oo man Gaston li mu tëgg xaw ma ko sax mu bii nii nii nii. Man ñun ñëpp dañ ci taxatooy xepp. Barke Mohamed.
Da ngeen ciy niin bat.
Billahi wallahi taala sunu combat la sunu combat la Balla Gaye sunu frère la.
Moom nee na nag wàññi na ginaar yi.
Kala.
Balla léegi nee na bàyyi la soow bi, ataaya lay naan quoi.
Waaw, moom am Balla moom mooy Omzo Pele boy moom lu ko neex lay def moom noonu muy waxee noonu noonu lay dundee quoi moom waaw moom fi firi quoi happy te loolu mooy mbër loolu mooy àdduna man it noonu laa mel. Waaw, loolu mooy firi en tout cas daal xaw ma wàññi na ginaar xaw ma yokk na soow.
Waxoon nga kilim yi di leen ëpp, léegi loo koy wax?
Waaw, non non, dafa dof gis naa forme bi bëriwul léegi pël léegi ngëri ngandate amoo njëriñ amul solo.
Wàññi. Léegi wax ko mu wàññi kilim bi wala ba tey?
Non, moom xam moom boo ko nee wàññi kilim bi du ko wàññi parce que mais kilim xam nga kilim yàqul nit mais dëkk ci moo tax ngay kere. Mais fan yi mi ngi dem salle mi ngi ñëw mi ngi entraîné mi ngi dem diin ya di ànd ak booy yi. Léegi boo ñëwee nag benn temps récupération bu ndaw mën nga ci nekk si kilim dallu parce que tamit teraanga àdduna bët waaye bañ a nekk ci kilim bi toog ba xëm jaru ko tamit. Waaw, jaru ko.
Teral sa bopp daal.
Si la bokk ci la bokk ci la bokk pël yee munul ñàkk.
Féexal sa xol. Def yëfu àdduna. Dund loo fekkee.
Waaw, boo demee ñeneen koy dund ñu koy nettali rek.
Dégg nga. Léegi nag adversaire yi tamit nee leen ñu ñëw wala promoteur yi?
Non, dina ñëw pël. Waaw, adversaire yi Non, dinañ ñëw.
Année balance guy gi moom kenn du ko bëgg moom.
Non, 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 ñi ngi may dégg, dinañ ñëw. Yow koy sa xol na sedd. Pël.
Waaw, léegi waaw, eggale.
Non, dinañ ñëw, man kay li ma la wax moom.
Mënta ñàkk.
Pël bu gi wàccee stade ñu xam ne wàcc na de, am combat ñàkk am combat. Pël di nga gis lu yéeme, pël di nga gis lu yéeme.
Ne woon nga Eumeu Sène moom bu la jiwul fu ngeen tase da ngeen di xeex.
Non, moom gannaaw bu baax la, dañoo dajee ndeysaan mu tellement jël njël mu njëkk. Mais làmbatu na nag dóor ci loos bi mu wàcc. Mais bi mu dóoree ci loos mu wàcc, xam naa danaan kii moom loosam bi ma dóor naa bàyyi mu sedd quoi. Lanjang naan ko non non non, yow koy bàyyil mu sedd rek. Xam nga lanjang moom des fois moom day xam ci suuf quoi. Gannaaw bu baax la moom tamit la au passage di ko ji lanjang. Waaw, gannaaw bu baax.
Nee nga Siteu Papa Sow buñ paree. Léegi pourquoi pas Ama Baldé Gris Bordeaux?
Non, boo déggee waaw, du ma gis le si di jëm yomb bu jëm yombal xeyam yooyu itam kii. Loolu fu mu am yooyu it. Pël man dama yàkkamte mais bëgguma songu benn bër nag yow lay bëreel. Parce que kooku song mu xam ne yaakaar ni ma toogee ak ni ma meree pare naa ko. Mais pël ba ma ñëwaat bu soobee Yàlla nañ pël waxuma la gaynde me fala waaye bu ma ñëwaat rek.
Gaynde mer la fanaan. Da ngaa mer de.
Non, ba ma ñëwaat rek pël pël xam am na loo xam ni man bu la xasee dal ci la pël damaa bokk ci lamb, dese naa ci lamb am na bu la xasee dal rek yow bu la kenn conseillé, man bu ma kenn conseillé nañ ma seetaan rek, nañ ma bàyyi ba ma ñëwaat rek.
Ay sa prochain adversaire laa yërëm kon. Nañ la bàyyi ak sa xel.
Ay guy gi nii nga war a def ak yooyu yëpp ay détails la, nañ bàyyi ba ma ñëwaat ci làmb rek waaw.
Nga réglé li ngay réglé. Ay man
Eh, amul luy riir fii courant bi. Eh am. Eh, courant bi mi ngi riir de. Courant bi mi ngi tàkk. Waaw, bàyyiwaat na mais wóorul woo leen. Courant bi wóorul aywa. Gris Bordeaux kat courant bi nii la ko defoon.
Gris Bordeaux nga ne
Gris Bordeaux courant bi nii la ko defoon wóorul te courant yi moom mbër lañ gën a ay. Woo leen ñu defal courant bi. Mi ngi tàkk noonu de wóorul.
kon nañ gaaw wóor.
Da Gris Bordeaux ah? Non, ci kaw ak ci suuf dafa nañ defar rek wóorul de. Gris Bordeaux courant bi nii la ko defoon de. Waaw, aywa ñu àggale.
Yow courant bi ak moo ñu sori sax.
La ila.
Mais de courant dafa doyoon.
Fi noonu ma woon Gris na ko courant bi mu ne ma moytul.
Danaan la dawal dawal.
Su ma woon Gris ma ne ko courant baa ngi toj mi ngi tàkk mu ne ma guy gi fa nekk moytul. Gris Bordeaux ku baax.
Ay ca mbokk yi nee na dafa mer. Gaynde mer la fanaanoo. Prochain adversaire guy gi nag laa yërëm. Xaw ma nu muy demee nag kuy njëkk a pare wala kuy gën a pare. Waaye guy gi daal nee na pare na teg na lépp moom. Di xaar rek ñu ne ko bés bii la. Mu dem yëngal def lu ko saf. Ma lay jaajëfal di la kontaane comme ni ma ko tàmm di defee série B bi. Ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV.
Waaw, di nuyuwaat ñëpp rek. Su mel ni waa États-Unis, Mama Ndiaye laay yam yamb ndooy Yàlla mbaa tus. Di nuyu sama coach boo, di nuyu waa Amérique gi yëpp, di nuyu mun Ndiaye Séeri Madeleine grand bu baax ndeysaan, comme ni ma la ko waxee gàmm gi jàpp na ci bu baax a baax, nit ku baax. Sama benn grand frère au passage tamit Jibi si la moom it noonu, moom it gàmm gi téye na ci bu baax a baax a baax vraiment xam nañu bëriwu ñu yàgg na affaire yooyu xam nga mu woo ma ñoom nañ def muy gàmm gu neex ndeysaan. Nuyu tamit xam nga Jamil Nourou la Noura la Noura waaw Noura moom na Jamil Noura ku baax tamit ndeysaan, sama mbokk taalibu Seex moom it xam nga jàpp ci gàmm gi bu baax a baax a baax a baax waaw.
Waaw noonu la.
Nuyu tamit Keba Kanté moom sama waay la, sama xarit la waaw moom nit waaw sunu xarit la moom Keba moom wax dëgg Yàlla moom kenn la ci man quoi waaw du ko ñaanal Yàlla rek Keba defal jàmm sama waay Wara Sarr Nas Mambay Paris Adama Yaare Caama képp ku nekk famille Wara Sarr maa ngi lay nuyu waa Géejawaay gi yëpp bàyyi mu kenn suma famille bàyyi mu kenn dere waa Canaba xam nga waa Géejawaay asek naa ak fii ma nekk nii xam nga képp koo xam daal vraiment yaa ngi seetaan guy gi maa ngi lay nuyu fa nga nekk di wan ni vraiment sa mbër ci li mu war a nekk mi ngi ci di wax ñëpp axlu làmb nañ ma ñaanal te xam damaa bokk ci làmb waaw tey daanook daana ànd li bon mooy comme ni nga ko waxee léegi rek indi yaafus ba daanu quoi te wane wuñ ko bi stade ba ñëwee keroog wax dëgg Yàlla duy nañ li ñu war a duy yëngal ñëw ci stade bi def li ñu war a def ñu kontaan kontaan loolu mooy sport.
Sama xarit la suñu xarit neel suñu xarit.
Yàlla nag moom am ndam keroog jox ko rek rek di ñaan Yàlla daal combat yi ñu am géewaay Yàlla may ñu ndam sunu oh courant bi ñëwaat na non ñëwaat wóorul ñëwaat na xam nga di ñaan Yàlla xaaral ñu pare pël ñu gaaw a dem di ñaan Yàlla daal ñi nga kaay déglu yow déglu ko kaay déglu ko di ñaan Yàlla daal di ñaan Yàlla pël courant bi ko yaa ngi dégg courant bi wóorul li mel ni ay fett ferñeent di ñaan Yàlla daal di pël im so est-ce que dina àgg yaa ngi koy dégg waaw no am kay woo ko téléphone la ilaha illallah non yow lii wóorul oy li mel poto lampe yooyu noonu wóorul di ñaan Yàlla daal ñëpp ñoo xam ne vraiment ñu ngi ñaanal guy gi di ñaan Yàlla ñu ñaanal ma ñu ñëwaat ci làmb ji jàmm parce que tamit vraiment dañoo bu baax waaw léegi dañoo bokk ci làmb xam nga te ñaan Yàlla ñu ñëwaat ci làmb bu baax ak 100%.
Plaisir bi tamit.
Même bu ñuul 100 %, ñëw 90 %, incha Allah benn bi ñu wutiwaat ko. Làmb loolu la pël, da nga fi nekk tey def li nga war a def rek, boo lëggee leneen li ñëw ñu xam ne suñu borom yow defal li nga war a def rek. Promoteur yëpp maa ngi leen di nuyu nag. Gaston, combat yi mu tëgg ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu jeex ak jàmm ak salaam, mu sedd guy. Fallou Ndiaye, combat yi mu tëgg ñu ngi koy ñaan Yàlla mu sedd guy, muy Saam, muy Bawal, muy promoteur yi, macha Allah, su limee ak Pape Abdou Fall, journée bi mu jëm. Soo limee daal damay jum, jëy seen ñëpp sama man samay gars lañ, man ama ci intermédiaire. Di ñaan Yàlla daal képp ku tëgg ci combat ci année bi mu sedd guy, nga réussir gis sa bopp. Lamb tamit ñëwaat, président CRG ñu ngi koy nuyu, muy Bira, moom nit ku baax la vraiment. Sunu président bu bees bi, ministre sport bi, ñu ngi koy ñaan Yàlla mu dal jàmm ak salaam. Jatara ku baax la, man minantuwuñu, mais Thiès bëri na sport yu fay am. Man Thiès wala, mais bëri na sport yu am Thiès yi Sidi Diakhaté yi tugg yu bëri moom la koy tuddee, sport yi ñuy def Thiès yu bëri moom moo koy def. Kon Sidi Diakhaté ñu ngi koy ñaanal Yàlla li nga yor nii mu sedd guy, te sa numéro bii ku la woo na la jot bi nga yor avant nga yéeg. Lu garaaw nag laa lay wax, man woo naa ko téléphone ne ko c'est derrière pour toi, man maa ko wax ne ko incha Allah c'est derrière pour toi, incha Allah loo dugg incha Allah boo ñu wooyee lu ñu ci war a jàppee dinañ ci jàppee. Man dama dugg samay dëgg, man noonu laa mel. Man dama bëgg bu ma la woowee jot la, soo ma woowee jot ma, parce que man amul benn porte ministre bu may fëgg naan la may ma 100 francs. Waaye nag nit ki doon nekk ci ministre ñu lay jot, nga nekkaat yéeg ñu la dafa am ñoo xam ni dañoo am seen ay niti bopp. Da ngay toog ñu naan noo ay diw mi nii boo ko woowee jot ko, wala diw mi nii wala nangam nangam, te orek ki demeewul noonu. Nit ki da ngay boole ñëpp sport, nga bëgg nag sport lamb, bëgg sport yi fi nekk yëpp. Man loolu laa lay conseillé en tant que sa rakk, sa frère, te incha Allah am na ci yaakaar ndax nit ku baax la. Waaw, léegi nag xam naa ne yow maa yow sax lay boole yóbbu Qatar. Man damay dem Qatar incha Allah supporter. Non non, waaw, dañuy dem supporter, bu gars yi di supporter en français, ñu supporter en wolof. Sadio Mané récupéré, récupéré, Sadio Mané kii Sadio Mané bii dugal na Qatar, jeex na, coupe bi ñibbi si nañ, jeex noonu lañ koy dundee, jeex na bu soo te incha Allah noonu lay demee. Dinaa ñaanal Yàlla sa kay gi daal mu nekk kay gu sedd. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla. Man xam man ay affaire politique du ma ko def, mais maa ngi moom ñoo bokk tekki Thiès. Nit ki tamit soo am dégg nga courant bi, comprendre nga, yaa ngi dégg, dégg nga, dégg nga, dégg nga moom dégg ko woon. Waaw, maa ñaanal ñëpp jaam, di nuyu ñëpp. Suñ ci waxee lu ëpp daal xam ni dañoo juum, bu ñu fexee lu jub suñu borom la. Di la nuyu, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu waa Bawol bi yëpp. Jaayef pël.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen ñaanal jàmm, ndax nee naa leen lu dul jàmm jàmm ko gën. Di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq. Di nuyu nag sama ami tiktokeur yeeg tiktokeurs yi, di leen béggee, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Wëz borom Maroc, ah le patriote. Di jaajëfal ñëpp, Omar Boston, ñëpp ñëpp, képp di ci TikTok bi di ma béggee rek, maa ngi lay béggee, di la jox sa wàcc. Waaye di jaajëfal sama caméraman Badou mun lépp, ah di la jaajëfal, di la big up, di béggee ñëpp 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 ñëpp. Yàlla na jàmm yàgg ci réew, di la jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion.